Galas Bongo, Galas, lu waraloon sa teewaay?
Waaw, asalaamaaleykum Médoune. Li waral sama teewaay lenn kese la. El Hadj Keita muy suma xarit, suma frère, di suma rakk. Tey suba ba léegi ñoo ànd, ñoo yenn, ñoo def. Gis nga ma, ñoo génn si oto bi léegi nii, maa ngi moom. Muy nit ku baax nag, di jël soxna tey fii ci Fass, di takk nag sunu jabar muy Daba. Moo tax tey fii am embouteillage.
Galas, gisuma bongo bi.
Waaw.
Lu tax?
Non, confinement bi moo tax man génnewuma samay bongo. Mais bu doon confinement bi, kon fii dina mel ni tànn biiru kuskondorong bu ñuy tëggee ci sele ba yoon.
Keroog dama dégg sa intervention ci sa mbokk bongo maan yi.
Waaw.
Dégguma la bu baax de, loo wax?
Non, li ma waxoon keroog, dama ni métier moo gis am na ñuy tilimal, am na ñuy xajamal. Ñi nga xam ne nañ ciy nekk ne di xajamal, di biiñ ak lamsal ak raga jog, di def ay yëf, nan ko bàyyi na góore. Loolu laa wax.
Luy biiñ ak lamsal ak ragajo?
Waaw, maanaam boog xam nga taasu rek ci góor daa doy waar. Ba addunay baax, taasu rek ci góor dafa doy waar. Kon boo ci nekkee, da nga ci war a boole fulal ko, faydal ko, dëggal ko, mu góore. Li may xam nañ ko, bu ma yëngalaa, li may xam nañ ko.
Kon daf ci am toccami ko xeesal ak arwatam ak lu ne.
Am na ñu ciy diw, am na ñuy toccami ko, am na ñuy def yeneen ak yeneen, def seen i yëf. Mais dama bëgg mu naturel, ñu góore. Loolu laa bëgg mu naturel.
Am bi da cee am.
Lan?
Diwoo ambeek ak añi.
Non, man diw yooyu, xam nga li ma bëgg daal mooy, li ma bëgg mooy métier boo ci nekkee da ngay wane ni gentleman nga, nga def yëfu jantal. Mun ngaa taasu, mun nga kebetu, mun nga def la saf, mais nag bu ko rax.
Mais keroog ma dégg nga jël sa bopp ne yaay titre roi des bongo man, yow la.
Dama ni li ma wax dama siy waxaat, dama ni bongo kat yëpp maay seen baay.
Yow looy wax nii?
Li may wax ragaluma ko, dama ni bongo kat yi man maay seen baay, loolu laa wax.
Yow Galas, loo wax nii?
Non Médoune, dama ni da nga may laaj moo ko teg.
Foo ko teg?
Li ma si def defuñu ko. War fa kàlla, macha Allah. Bongo maa ko yóbbu civilisation, maa tax nit ñu baax ñu bëgg ko. Man maa jël bongo boole ko ak tama, maa jël bongo boole ko ak ngaccer, nga ne ngay jégg kar kaccer kaccer kat. Ku dumbax kuusuma tumbax kat yooyu maa ko si indi. Non, dama ni li ma lay wax nii, man maa ko jël yóbbu ko si civilisation. Man Galas Bongo, man ku ko weddi dégg ko micro mu démentir ko, maa ko maa tax nit ñu baax ñi bëgg ko. Bi ma ko ñëwee fekk naa ko si beneen anam, ma woon leen ne du noonu. Bongo métier la comme yeneen métier yi. War nga si mën a am oto, war nga si mën a am kër, war nga si mën a am soxna, war nga ci voyage yi dem fu ne, macha Allah. Loolu moo tax waxuma ko ngir dara, am na ñu si gis seen bopp.
Après confinement bi, looy waaj? Dégg naa am na yu bees tàq yoo génnee.
Non, après confinement bi am na lu may waaj, am na lu may waaj loo xam maa ngi koy waaj si kattanu Yàlla. Bugguma, mënoon naa la wax sax li may waaj a génne.
Loo may ñamal ci? Am na loo waxoon ci corona bi tamit.
Non, corona bi dama jëloon benn morceau Coumba Gawlo Seck seytaane, reprendre ko. Si laa woy ma ni woo woo woo, coronavirus bi moo ñu sonal, dëkk bu ñu dem fekk la ngay jaxase àdduna bilaay. Corona bi kañ nga ñuy abal? Te kat gaa ñi corona bee waral jumaa yeeg jàkka yi tëj ba ci église yi sax. Bilaay corona bi kañ nga ñuy abal?
Gal, sa dégg bi foo ko jëlee?
Damay doomu géwél, tubaar fakàlla, macha Allah.
Judd ko donn wala dalaa dab?
Waa noo xoolal, mun naa ne lu ma doon la, ndax dama judd ci këru ngéwél, yaroo ci këru ngéwél, màggee ci këru ngéwél. Médoune bërëm ku ne xam na këlam na ko dul nangu. Yaa may dégg li ma la bëgg a wax, Médoune, bu ma yëngal ah.
Déedéet, du ma la yëngal.
Parce que li ma bëgg Non, li ma bëgg a wax moo ko waxee dëkk bi toj.
Suñu émission à suivre la lii. Looy wax ni?
Yaa may dégg, li ma bëgg a wax moo ko waxee dëkk bi toj.
Déedéet, à suivre nañ ci bës jees kon.
Kon bësal jees, wutal ko kot. Am na nag ñuy siisu, bongo maan ñuy siisu di wax ci suuf. Non Médoune, bu la ma yëngal, yëngu lay bañ a.
Non, ndànk ndànk ndànk.